Muy shahru Ramadan, di weeru koor. Di leen si fas yéene dénk rek ñu gën a farluwaat te gën a laxasaayuwaat ci mboolem xeeti topp Yàlla yépp. Gën a farluwaat te gën a laxasaayuwaat ci mboolem xeeti topp Yàlla yépp. Tan xam ne topp Yàlla moom daa war ci waxtu yépp, war si weer yépp, war si jamono yépp ak at yépp. Waaye nag day am waxtu yoo xam ne buñ fa yeggee, topp Yàlla googee day gën a feddaliku ba benn boo si def rek, bu la ko Yàlla nangulee, sa muccug tey ak sa muccug ëllëg mën naa juddoo sa loolee. Mooy Yàlla it bàyyi ko ak daw ko daa war ci waxtu yépp ak jamono yépp ak weer yépp ak at yépp. Waaye nag am na weer yoo xam ne waxtu bu mu sa yeggee, benn boo si def rek te wattandiku la lay jural musibam àdduna ak musibam àllaaxira mën naa juddoo sa benn boobee nga def sa weer woowee. Mu doon nag weer woo xam ne weer wu rëy fa Yàlla la, weer wu rëy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, weer la woon it wu rëy si sëriñ bi, weer la it woo xam ne daa rëy si mboolem nit Yàlla yépp, rëyu biir ak rëyu biti, ba duñ ko yemaleeg wenn weer wudul moom. Kon nag buñ si yeggee rek, kenn ku nekk loo daan def te nga jàpp ne du noonee, kenn ku si nekk nag loo daan def te nga jàpp ne du noonee, war ngaa fexe ba tuub ko tuub gu sell sell, te lépp loo doon def te jàpp ne noonee la, nga gën saa farlu te gën saa xar sa tànku tubéy ba mboolem yi digle si weer bi yépp nga màng ko njëkk weer wi jeex. Weer la woo képp ku ko fonk balaa jeex man nga si amee yërmande Yàlla. Képp ku ko fonk balaa jeex man nga si amee njéggalu Yàlla. Képp ku ko fonk balaa jeex man nga si amee ak gore ci sawara. Te ñett lan yoo xam ne jaam buy dund bu nekk aajo woo nga ko, ndax fukki fan yenn yi yërmande la, yenn fukki fan yi ak njéggal la, yeneen fukki fan yi ak gore ci sawara la. Kon nag ku muus rek te am tawféex day fexe ba sàkku si ñett yooyu njëkk moom weer wi muy jeex. Taxaw gi ñu taxaw di ko julli it naafila moom si weer yëpp lees ko mane, waaye aw yiwam ak tiyaabaam day fuloo ci biir weer wi. Moo tax képp ku ko man te di ko defee si jàkka yi, nga fexe ba di ko defee sa jàkka yi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, boo matalee sart yooyee. Fu toll yi ñuy bàyyi xel ne woor moom ajuwul si ñàkk a lekk rek ak ñàkk a naan, waaye noonu ngay bàyyee lekk, noonu ngay bàyyee naan ba fajar xaree ba jant bi soo, noonu nga war a woorale sa juróom-ñaari cër yépp. Waroo déglu dara loo xam ne dëgërul nga déglu ko, waroo wax dara loo xam ne dëgërul nga wax ko, waroo xool dara loo xam ne dëgërul nga xool ko, waroo laal dara loo xam ne dëgërul nga laal ko, waroo dox jëm si benn barab boo xam ne dëgërul nga dox fa jëm. Sa biir it am sa ak sa pëy ak sa mboolem juróom-ñaari cër yi rek noonu nga ko war a sàmmee, ba lépp lu dëgërul nga def ko sa rek nga bañ ko saa def sa kem kàttan. Loolu moo doon li war ci weeru koor. Waxtu boo xamee nit ki daa woor nag, wooral juróom-ñaari cëram yëpp ba jant soo, mu di toppoo noonu weer ba weer wi jeex, aw yiwam Yàlla rek, Yàlla rek moo xam na mu toll. Dañuy wax ne jaamu Yàlla bu nekk su borom mën na koo wakiil ni na ko diw fay, ba mu des koor. Dane koor moom mbiram la te moo koy fayal boppam, te Yàlla lu muy fayal boppam rek lu rëy lay doon, lu mu fonk lay doon, lu mu yittewoo lay doon. Kon nag nañ fexe góorgóorluwaat ci weer wi bu baax a baax. Mu dee si ngirum Imaamu Maalik mii nag, dañuy wax ni weer wi moom waxtu bu feeñee ci bis bu njëkk bi comme tey jii, képp koo xam ne teewlu nga ci sam xel ak ci sa xol am yéene woor ko ba mu jeex rek, yéene joojee dina doy wala nga koy def si bis bu set. Kon day mel ni ku yéene tey jii rek fas yéene woor weer wi, waaw, yéene ju mat sëkk rek, jenn yéene jooje mën naa yóbbaale weer wépp. Xanaa nga dem ba si biir rek nga am ngànt. Soo amee ngànt ba dog moom bëgg na, waaw, booy yeesalaat koor gi nga yéenewaat, ma yeesalaat yéene ji wala ngaa tàmbaliwaat a woor. Waaye ku si yéene tey jii rek te yéene ji sell rek, yéene jooje mën naa yóbbaale mboolem weer wépp rek. Ñuy wattandiku yi di neenal bëccëg yi wala guddi yi ci biir weeru koor. Bokk na si neenal bëccëg yi nag, guddee tëdd lool, bu bëccëgee ngay nelaw ba jant sowati, loolu ëpp naa def. Bokk na si neenal tamit suñuy waxtu, nekk si barab di fa fo wala ñu fay caaxaan ngir dañoo bëgg a fàtte coono koor gi, loolu ëpp naa def. Nañuy fexe ba guddi ñu koy taxawee ak di si jàng Alxuraan ak di si jàng xasiida ak di si tuub ak di si sikkar. Bëccëg yi it nag moom, waaw, ñu fas yéene ko moom it defee noonee rek. Suñ ko defee guddi yi fees dell ak yiw, bëccëg yi tamit fees dell ak yiw. Xëy na tëdd nelaw dallu mënta ñàkk si doomu aadama si ni ko Yàlla bindee, waaye lu ko gën a néewal rek mu dal di gën a baax.
Waaw, wattandiku it buñ dogee ñu topp ndox mi wala ñu topp ñam yi ba mu ëpp, ndax loolu it day sàgganloo ab xol ba yiw yi nga xam ne suñu borom da koy def si weeru koor wi wala da ko fiy joxe yu si baree bari si guddi yi lay am te doo ko mën a sàkkoo. Wa baxduhum yaakulu aklal baqari waqta futuurihim wa waqta saxari. Loolu ñu koy wattandiku bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor ci biir ak ci biti te yàgg koo teewee, te lépp luñ si jëf rek ci xeeti baax baax suñu borom nangul nu ko, te lépp luñ si rëcc suñu borom jéggal nu ko. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Na ngeen ñu baal àq.
Jërëjëf, yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin, amiin.